Alimtu, am naa xam-xam bu wér man Sëriñ Tuubaa ne wa inni naka man Ahmadu mubdiihu, sunu boroom ma ngay feeñale ci man bil fuyoo daati ay baawaani mayam. Loolu moom lu ma wér la. Wér na ma tamit ne bi annal badiiha, naka sunu boroom moomu tey aji fent ja, sunu boroom moomu yar daxu moo ma yokkat lool, moo yokkat loo, moo tayyel loo yéefar yema doon gàllankoor diggante géej ak jéeri ak dëxëra diirab jamono 8 at yu manqué tuuti, ñu di ma jiima gàllankoor ngir duma liggéey Rasulullahi. Sunu boroom nag moo leen mujj def al ajdaa, mu def leen ay njadde. Njadde mooy loo xam ne daa waroon a ami nopp, waroon a am ab geen, ñu dagg nopp ya, dagg geen ba, lépp kët. Noonee muy ñàkke xorom ba ko gis xam ne mata dina. Noonee la ma sunu borom defal yéefar ya, mënatuñ maa gàllankoor ci liggéey gi ma liggéey Rasulullahi, ndax da leen a njaddeloo ba noppi mënatuñ maa lorati ci mboolem seen xeeti lor yi nga xam ne jëkk woon nañu ànd ak yéene ju rëy ngir lor ma, waaye mënatuñ ko. Sunu borom nag moo ma may may yooyu. Alimtu, ma boole ca xam yaqinan ànd ak wóolu ne an na sal arsi, nag sunu borom moomu di borom aras. Aras ëppe na àddina 40,000 yoon diggante asamaan ak suuf. Noonu la aras ëppee diggante asamaan ak suuf, te sunu borom a ko sàkk teg ko fa mu ko teg. Kon ki def loolu xaadirun, ku am kàttan la, àllaa kulli say in, ci jëf mépp mbir mu ko soob. Te waxoo moom sunu borom moomu mafsahu, moom dong laa ragal. Waaye nag moom sunu borom moomu kat mafsahu def nag ragal lii mu bàyyi ko ca xol yéefar yi jëm sa ci man. Saa su ma yéefaree gisee rek ak dëxëra di rab jamono, dañuy tiit, dañ may ragal ñoom yéefar ya. Wa isaa taxaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfikahu kula ahad. Saa soo ragalee yàlla, lépp lu yàlla bind te ragalul yàlla, loolee dalay ragal. Lool nag la sunu boroom doxale sama digganteeg yéefar yi. Sëriñ Tuubaa nee na ali ci moom sunu boroom ittikaal yi la wakkilu saa tawasulin may boroom ak ommatu nag topp bin nabi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatullahi, yàlla na doole wàcc ca yonent boobee xéewali sunu boroom nixma, ndax baax na lool moom yonent bi al musaffahu, koo ki nga xam ne mooy ku ñu ramuloo ko. Alayka, yal na wàcc ci yow minal mawla, tukkee ca sunu boroom taxalaa kay aju kowe ja, salaamuhu, xéewalam ya, amin. Bi isbika, yal na ko wàcce ci sa kuréel ba, muy mbooloo ma la toppoon te gëm la. Yaa man yow njol mak yaay ki nga xam ne yasfahu, yow la sunu boroom nara ramuloo fil xalaa'iqi, ci mboole mbindeef yi keroog bis penc. Ndeysaan, mbaa ku ramu ci sa ndigal ak ci sa daraja la ko ko yàlla maye. Anna i samay coono man Sëriñ Tuuba maxawtahoo faral nga ma ko yow rasulillahi bi isnillahi anni, ci ndigalal sunu boroom nga ma farale samay coono ci biir géej ak ci biir jéeri. Kama xaadal yi noonu it yow njal Makka noonu nga omate indi fi man maa lépp loo xam ne kontu nekkoon naa arjoo di ko yaakaar, indil nga ma ko. Wa at maxu mbaama di ko xemmem, indil nga ma ko man Ahmadu. Alayka salaama man yel na wàcc ci yow yaari musal ya bàyyi ko ci sunu boroom, muy musal ak àddina ak goog ëllëxira. Sunu boroom moom mi nga xam ne adaani moo ma gindi, wasaana nii Te mooma ñoŋal bi kaw ni ka ci nekk gi nga nekk yow rasulillahi xalxan di mbindeef mu mag, waaye mbindeef nga moo xam ne yabrahu yaa raw jumlatal xurri mboolem sang sa. Sang sa mooy yonent ya ak gaayu baax ya, ñépp yaa leen raw, te ku ci am daraja ci sa daraja yow njol màkk la ko ko Yàlla joxe. Ndeysaan. Uhidta safihan, ci sa daraja la sunu boroom dige am ramu. Mun jiyan, ci sa daraja la sunu boroom dige kaaraange yow Muhammad. Saa i xaasatin, kay boroom ngëlëm tiif. Ndeysaan. Bikka ci sa daraja allahu la sunu boroom xaada ommate lii indi fi man Sëriñ Tuubaa, allazi la nga xam ne yan fahu day jariñ ab jaam a dëhra diirab jamono. Xuloo mi sama xam-xam man Sëriñ Tuuba, wa irfaani ak sama ràññee man Sëriñ Tuuba, xaadaha ommat na leen allahu sunu borom mi aji màgg ji nguur, bi ka ci sa daraja yow njol mag indil ma ko. Ndeysaan. Loolu lépp sunu borom ci sa daraja yow rasulullaay la ko ommate illa ya indi ko fi man Sëriñ Tuuba. Fa anta yow njol mag al muntaqa, yow yaay ku set ku ñu tànn ka, wa sa may saxu, te yow yaay ku ñu xeeñcu ka, te ku la xeeñcu ba am ngërëm lu bàyyi ko ci sa jëmm jooju yow njol mag, kookee dina am ngërëmal Yàlla, dina bokk ci waa ajjana. Yàlla na ci Yàlla boole. Ndeysaan. Aleya war na sama jëmm ji man Sëriñ Tuubaa li wàcci leehi ngir jëmmi Yàlla may aji màgg ji nguur, jàlla jalaluhu màgg na màggam nga moom sunu boroom. War na ma bàyyi ko ci man làkk jëm si ci yow njol màkk a dëxëra diirab jamono am daahun aw tagg, ndax masaayaaka say ngëneel yow njol màkka tarfaxu dañoo yëkkatiku lool ba lu ca waay tagg-tagg faaw mu des. Yoo biya samay ayib jàmmat bari woon nañu lool xablu cëg-jëkk, laakin waaye maxaw taxaa ci sa barke sunu borom faral na ma lépp. Wa kuntu nekkoon naa at taddaruhu di boroom ak toroxlu bi maahin ca ginnaaw yonent bi kay aji farja ak kéefër lil ali ngir sunu borom may aji kowe. Nekkoon naa rek di toroxlu di topp yonent bi, di jëf la mu digle, di bàyyi la mu tere. Ci darajaam la ma Yàlla maye mboolem say ngëneel man Sëriñ Tuuba. Moo tax afawtu jéggal naa muy bale naa annil ahdaa i jëmale ca mboolem noon ya turan mboole seem kenn desul, ñépp la jéggal. Li wacci man ngir jëmmi sunu boroom mi nga xam ne nafaahum mooma leen dàqal li xayri yi ñu jëm feneen fudut fi man sarmadan ba faw. Lastu add fahu du caagéen man maa leen dàqal sama bopp ñoom noon ya, sunu boroom mooma leen dàqal ci darajaay njol Makka sallallahu alayhi wa sallama. Alimtu xam naa yaqiinan ànd ak wóolu ne anna mawlaaya naka sama boroom kaana lii ku ma nekkal la, ndeysaan, ku ma dimbali la. Wa annal muxafa naka ku ñu xeeñcu ko di Muhammad alayhi salaatu wassalaam man muy jëmm ja nga xam ne yardahu moo njaddeeloo moo néewloo doole xalaaniya samay noon ya ma doon jéem a gàllankoor ngir ma liggéey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wooye Muxaddamatul Amda. Yaa ngi ci page 38. Wasalaamu aleykum.